Teewlu ci Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci li nga xamante ne nag moom mooy entretien, di waxtaan bu am solo boo xamante ne nag fas yéene nañ ko sekk ak ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Malick Guèye, nekk nag chargé de mission fa nga xamante ne moom mooy ci ministère de l'Urbanisme, du Logement et de l'Hygiène publique. Moom mi lañ am mbégte ak contentement daal di koy dalal, bàyyi ko nag mu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci chaîne bii di Sunugal. El Hadj Malick, nuyu nañu.
Waa Astou, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sunugal 24, di nuyu personnel bi fi nekk yëpp, di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi seetaan Sunugal 24, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte di toog fii tey.
Tey pour ñi nga xamante ne dañuy seetaan chaîne bi te xamuñu la, boo doon def présentation bu ndaw ci yow, yow yaay kan, El Hadj Malick?
Waaw, bu ma doon def présentation, mun naa wax ne man la El Hadj Malick Guèye, responsable politique département bu Koungheul, commune Fass Cekkeen, nekk ndaw boo xam ne nii produit APR, comme ni ma koy waxee, 100% lañ, ndax si président Macky Sall la ñu commencé def politique, ànd ak moom di ko jàppale nag ci gauche à droite pour que ne Macky Sall mën a yeggali yéeneem ci réew mi.
Tey jii nga ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Seydou Sow. Collaboration bi nu mu demee ak lan moo ko andi?
Waaw, may nuyu sama kilifa, sama ministre Abdoulaye Seydou Sow mi nga xamante ni tey daf ma tànn ni ko président Macky Sall tànnee ci 17 millions de Sénégalais yi, wóolu ko, dénk ko, moom tam mu tànnee ma ko ci région de Kaffrine, ma dëkk département bu Koungheul ba commune Fass Cekkeen. Mais li tax mu tànn ma mooy que ne gis na ne ndaw laa boo xam ne nii dara ñoruma lu dul intérêt Sénégal, dara ñoruma lu dul intérêt région bu Kaffrine, rawatina département bu Koungheul ak commune Fass Cekkeen. Loolu moo tax mu jël ma, indi ma ci cabinet am. Le fait que gis na sama engagement ci réew mi ak sama taxawaay ngir Sénégalais yi mun a jot seen àq ak seen yelleef, rawatina sunu département. Waaw, mun naa jàpp ne doole bi ba léegi moom la am. C'est juste que ne tuuti am na benn pëccëxoo bu amoon rek ci élection locale yi. Waaw, daanu nañ, locales yi dañoo daanu partout Sénégal, parce que man, xam nga, damay wax ne man dëgg rek moo ma ñor.
Ci waa APR yi bañ na daanu leen.
Non, mënuma ci bokk, parce que xam nga ñun ay ndaw lañ, te dëgg Yàlla moo ko wax: "Qulil haqqa walaw kaana muran." Xam nga toujours damay wax ci samay débat ne ñun moyens yi ñu am ak possibilité bi ñu am ak doole bi ñu am, su ko waa Yewwi amoon, ñun duñu am 2 % ci Sénégal. Il faut ñu nangu loolu quand même, ñu bañ a jël affaire bi. Waaye nangul leen seen ndam ne am nañ ndam. Beneen bi mooy que ne ndam li, défaite bi du defetu Benno Bokk Yaakaar, du defetu Massamba, defetu président de la République la. Man dama koy wax toujours, parce que président nag bu fekkente ne am na ay renseignements généraux, am na ay nit ñu ko représenté ci localité bi, waroon na mun a jël ay matuwaayam ba du choisir ñu xam ne askan wi bëgguñ leen, parce que mu ngi dépendre ci moom. Non, ñim choisir ñëpp ci Sénégal, parce que mun naa wax ne partout ñi daanu, ñi liste parallèle yi, nañ bàyyi di wax ne liste parallèle yi APR lañ, donte la APR lañ, man APR la, mais liste parallèle laa demee woon. Waaw, am 40 % virgule 37, te ba léegi nii kenn reconnaître ma, faale wuñ ñi sax. Ba pare bëgg a wax te ñun suñu moyen bopp lañ demee woon, ñu bëgg a taxaw ne alors que léegi nañ bëgg ñëwaat topp di leen tàccu, te ñun ñu fipp woon, wane suñu doole, dem ba am maire bi nga xam ne il a dépensé 73 millions, ñun ñu dépassé 4 millions, mu ëppale ñi 400 voix wala 500. Mais kooku kay, bu ñu bëggee compter ci Benno Bokk Yaakaar, ñi ngi nax seen bopp, parce que nañ nangu ne Benno Bokk Yaakaar nañ ko limal lim am, ñu lim liste parallèle yi lim am, parce que kuñ considéré wul ñun ba jusqu'à présent ni mun nañ jël beneen yoon.
Kon da ngeen bëgg, yow personnellement da nga bëgg ñu séparer ak li nga xamante ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar, parce que yéen a leen ëpp ay voix, te yéen ñi daanu yéen bokkoo leen ci.
Waaw, buñ naxul président de la République, mais xam nga ñi nax président, ñi koy nax ñoo ko sonal, mooy les responsables yi mu nommé, ay ministres, ay directeurs. Te waroon na yeewu nag. Man jàpp naa ne li xew ci élection locale yi, ndax su fekkee yow yaa ngi demoon élection locale perte, ñun buñ dajalee liste parallèle yi au niveau du département de Koungheul, ñu ngi ci 65 %. Kon lan la fa APR am? 45 %. Kon kay lan moo tax mënul jël liste parallèle yi, jox leen seen cër, nangul leen seen victoire? Parce que nag boo jongante ku am 73 millions, nekk maire, nekk lu ne, yow amoo benn moyen, sa moyen bopp mu ëpp, nga am 10 conseils, am 40,37 %, mais buñ la joxul sa cër bi nga yellool, buñ la kon buñ jël say voix di ko compter ci Benno Bokk Yaakaar.
Léegi li nga la, ban jàngat ngeen def ci li nga xamante ne jot na fi xew? Yow sax laay wax personnellement, ban jàngat nga def ci li nga xamante ne jot na fi xew ci élection locale yi?
Jàngat bi ma def rek ci élection locale yi mooy président def na erreur ci tànneefam, te daf ko war a dañ ko war a assumer. Ñun Benno Bokk Yaakaar daanu nañ, nañ ko assumer.
Xam ne li ñu am, Yewwi amul moyens yi ñu am. Ñun ñoo nekk ci état, ñoo yor moyen. Yewwi ñëw dox suñ kaw, gagné ay localité yu bëri.
C'est vrai que Yewwi bu gagné, c'est grâce à Ousmane Sonko, comme ni ko ñëpp waxee, parce que bëgg bi ko askan bi bëgg, jox ko bopp, moo tax tey jii yoruñu dara, mais tey jii askan bi tànn nañ leen seen bopp.
Non, man mun naa jàpp ne sax du Ousmane Sonko 100 %. Mais élection locale du élection nationale, élection gox-goxaat la, maanaam ñi tànneefu collectivité locale yi la, pas comme parce que tey bu ñu ne damay jàpp ne conseil municipal mook assemblée nationale ñoo yem, parce que da ngay tànn say conseil yu la représenté foofu pour mën a joytul askan wi, comme ni assemblée nationale amee assemblée locale quoi. Buñ ko boolee ci national, parce que ñun suñu gox, Ousmane Sonko gañewu fa, ña fa gañe ñun suñ biir ñoo gañante si biir APR. Kon ça veut dire que du problème Ousmane Sonko mooy tax ñu perte fee. Boo demee beneen localité noonu la, parce que nit ñi seen biir ñoo am bëgg-bëggu sensé li fa nekk, parce que li ñuy dund nag ñun ñoo ko xam, du Macky Sall, du Jean, du Paul. Ñun ñoo xam ne lii jafe-jafe bi mu am si localité bi, kan moo ñu ko mën a saafaral, kan moo ñu si mën a jàppale, kooku la ñuy choisir pour que ne jiital ko mu jéem a génne askan wi si jafe-jafe boobu.
Lajj ngeen élection locale yi. Ñu ngi jëm ci ay élection législative. Naka ngeen di waajalee seen bopp ngir mën a am ndam?
Waaw, mooy comme li ma wax rek, yaakaar naa semaine passée reprendre ngeen sama benn article, mooy que ne kii gagné, maanaam bu fekkoon damay wax ci lu ma neex, damay xëccal sama bopp, ndax damaa dem élection, def sama liste, defee sama doole, am 40 %. Kon su fekkoonte ne damay wax ne nañ sedd ndaw ñi, d'accord, nañ sedd ndaw ñi, mais ndaw ñi mun nañ leen responsabilité ci beneen responsabilité bu xam ne nii dinañ ci gis seen bopp, pas si élection législative, parce que législative yi fi ñu toll mooy que ne nañ fexe ñun ba gagné législative yi. Gagné législative yi duñ ko teg ci ay ndaw ñi lañ war a investir mala paate lañ war a investir. Nañ xool ki am majorité, ñu investir ko, mooy ku mel ni comme ni ma ko waxee sama article bee passé, madame Socé Diop Dionne. Parce que bu ñu fàtte ne madame Socé Diop Dionne, 2013 bi ñu ñëwee dañoo perte député bi au niveau département de Koungheul, PDS gagné ko. Ñu ñëw 2017 ñu élire ko, mu gagné ñu député bi ba pare démissionné, joxe ko président, bàyyi ko ci direction, président dàq ko ci direction bi. Ay nit sosal ko yu xam ne ci département bi lañ dëkk, ndaw si nii, ndaw si naa nangam, ba président wàccee ko ci direction bi. Ñi ngi doog a gis erreur bi, parce que bi ko président wàccee, mun nañ jàpp ne moo nekkoon la lion di Bambouk, parce que avant Ablaye Sow di ñëw, moom moo nekkoon patron région bi.
Bi ngeen ko wàcc moo tax ngeen ñàkk élection yi, loolu nga bëgg a wax?
Non, parce que gagné na élection, parce que bi ñu ko wàccee damay wane ne dafa majoritaire, parce que bi mu ñëw, bi mu perte direction pendant 2 ans, ñu ñëw ñu investir ko 2022 bi, mu gañeel ñi département bi. Kon kooku bu fekkente ne ñi ngi choisir, bu ñu ko choisir mu porter combat bi, jàpp naa ne dinañu gañeel député bi, parce que du gagné li ñu bëgg, soxla wuñu rek gagné député bi ci département bu Koungheul. Non, dañ soxla renforcer ko au niveau national, liste nationale, parce que dañ war a perte gox yu mel ni Dakar, ñu ngi koy sóor, Ziguinchor, Thiès. Kon bu ñu amee localité yu mel ni Koungheul, Kaffrine, Fouta, Matam, Linguère, dañ ci war a profité pour que ne am fa benn électoral boo xamante ni bu ëllëgee électoral boobu danañu mën a pousser pour que ne ñu am majoritaire assemblée nationale. Moo tax buñ ko jox ci ay affaire de yaama neex, parce que dama jàpp ne député boobu nekk fa nga xamante ni kenn xamul, parce que mooy Fanta Sall, dama koy citer, parce que Fanta mënul nekk député 7 ans, ñëw ñu investir ko, mu nekkoon tête de liste proportionnelle, maa ak moom a yem, ñu dóor ko ba dóor ko bureau de vote am. Mais kooku mun na gagner département? Ku mënul gagner sa koñ, école bi ngay voté sa koñ, 7 ans nga nekk ko député. Xam nga bu doon ne bilan la ñuy wax, nangul nañ ko ne góorgóorlu na ci député gi, am na lu mu def, loolu dañ koy nangu, dañ ko koy sant di ko ci gërëm. Mais pour parti bi gagné, nañ na ñëw rangé wu nekk suppléant, na ko président investir nam defoon, nekk suppléant madame Socé Diop Dionne. Bu élection yi jàllee, président mu jox madame Socé Diop Dionne ministère, Fanta nekk continuer député, parce que ñun nag soxlawuñ bilan, parce que bu doon bilan la, Macky Sall kenn du ko xarab. Li ngay dégg ci réseaux sociaux yi, ci télé yi, ci lépp, doo dégg ñu ne Macky Sall amul bilan. C'est-à-dire moment bi ñu toll nag, parti bi xooluñ bilan, li ñuy xool mooy ku ñu mën a gañeel ba ñu mën a am majorité assemblée nationale. Comme nag moom mënul gagné gox koñam, mënul gagné école am, mënul gagné bureau de vote am, maag moom mooy yem, dañ ñu door suñ bureau de vote ci élection yi passé. Na ñëw rangé wu, président na choisir madame Socé Diop Dionne, def ko tête de liste, jël ku mel ni tey Mor Seck mi nga xamante ne maag moom a yemoon, dafa demee woon liste parallèle, gagné 100 % si moyen boppam. Kooku kon jàpp naa ne buñ ko defee tête de liste, moom tam war na mën a gagné. Même bu fekkee Mor Seck demul, Madiama Seck mu ngi fi, taxaw na. Mor Seck mun nañ ko sax jox leneen, parce que Mor Seck nit la ko xamante ni xeex na, gagné na, wan na dooleem ne am na majorité te dina soutenir président de la République. Kooku amul problème boobu. Mais ku mel ni Madiama Seck tey wala Moustapha Ndom, kuñ ci tànn ci ñoom ñooñ, Moustapha Ndom dafa gagné commune am largement, amul problème. Madiama Seck dafa gagné Ci honorable député Yaya Sow bi fa nekkoon. Kon ñooñu ñëpp tey am nañ possibilité boo xam ne kuñ ci couplé ak madame Socé Diop Dionne dina gagné. Fanta ñëwaat nekk suppléant, yeneen ministres yi ñu mel ni ñoom Mayacine ñu ñëw jàpp ci combat bi, parce que Mayacine fi ñuy xaar président mooy nañu ko président joxal cër bu xamante ni dina mën a jëriñu, parce que nag dañoo jàpp ne 2012 ba léegi moo président ñoo ànd, te président fu ñu dajeeg moom mu taggal ñu Mayacine. Mayacine Camara ne liggéeykat la, jàmbaar la, mais joxagu ko loo xam ne ni Mayacine mën na si defar politique am, parce que ay secrétaire d'État, ay yenn coordonnateur nangam nangam, nañu ko joxal poste directeur bu mat wala mu jox ko poste ministre.
D'accord El Hadj Malick, ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy élection législative yi. Sànq xaw nga ko brosser tuuti. Gis nañu en 2019 tegoon nañ li nga xamante ne moom mooy parrainage, mu amoon coow. Tey jii ñëw 2022, président Macky Sall tegaat li nga xamante ne moom mooy parrainage. Li nga xamante ne tamit moo am ci mbir mi mooy parrainage boobu, ñu bëri ci askan bi ànduñu ci, d'accorduñ ci. Ndaxte nee nañ signature yi ñuy laaj xaw na jéggi dayoo, te du ñëpp ñoo mën a am accès ci li nga xamante ne moom mooy boobu parrainage. Yow en tant que homme politique, en tant que leader, ban jàngat bi ci def?
Waaw, dafa jaadu ñu nangu ne parrainage bi daf lu am solo la ci réew mi ñu nekk, parce que géopolitique bi nag pëccëxoo na pëccëxoo boo xamante ni kum neex nga samp sa ndënd dem. Ça veut dire que bu ñu ko defee réew mi du dem, parce que li ñuy perte ci xaalis ci élection mooy bari, parce que boo xoolee élection yee passé, y a 30 nangam liste presque da ngay dem voter dugg ci bi. Dañoo dem ba dañoo obligé génne benn loi boo xamante ni bu la neexee nga jël quatre bulletins pour dem, te bulletins yooyu du lu ñuy for ci mbedd mi, xaalis la bu xamante ni dafa war a delluwaat ci askan wi. Mais bu fekkee samba booy bu jug bu mel ni man jug taxawal fële ne man damay dem élection législative te amunoo am ñu la parrainé, kon nga dem toog noppalu, parce que affaire bi duñ ko teg ci am naa xaalis, mun naa joxe caution, da nga koy teg ci askan wi ndax déglu na ma. Parce que man bi may jël risque di dem élection locale yi passé, dama jàppoon ne danaa gagné, te jàpp boo ma jàppoon ne danaa gagné, gis naa ci sama bopp, te ñoom reconnaître nañ ne man jàmbaar la, parce que boo amee 2256 voix, maire bi la gagné am 2800, kon jàpp naa ne bu doon parrainage la tam dinaa jàll. Kon segg bi ñu koy segg nii, man dama ci ànd ne parrainage bi c'est normal, ndax Yàlla mi nga xam ne dafa sàkk ñu jaamu ko, dafa sàkk ne boo koy jaamu du da ngay ñëw rek taxaw jaamu ko, da ngay set sell nga dem jàpp fas yéene jaamu ko. Kon dund gi noonu la war a demee.
Dina jaar yoon, parce que ci jamono boo xamante ne ñu ngi wax am na ñoo xam ne dañuy jël ay carte d'identité jàmbur, am na ñoo xam ne dañuy jënd ay signature ak yooyu. Gis nañ ay événements yu fi amoon ci 2019 bi ca Mbour, tegoon nañ loxo benn soxna boo xamante ne dañu fekkoon ci moom ay carte d'identité yoo xamante ne da ko sàccoon ci police bi ak yeneen ak yeneen. Te loolu gis nañ lu bëri day sosoo ci fi nga xamante ne moom mooy APR.
Waaw, mais loolu c'est normal. Loolu moom mën nañ wax ne jikko APR la, mais nag APR doxeewuñ doxin bu ñàkk fayda, parce que dañoo ànd ak kilifa gu mat kilifteef, ndax njaboot gu ne am na ñu baax, am na ñu jub, am na ñu jubul, mais ñi jubadi du ndigalu kilifa ga la ñuy doxee, seen ndigalu bopp la ñuy doxee. Ndax man ci local yi def nañ ko récupérer ay carte d'identité yoo xamante ni samay militant lañ, ne dañ leen di toog ba ñu suba la élection yi, nga dem jël ay carte d'identité ne dañ lay utali financement, téye carte d'identité yi ba damaa mujj saisir gendarmerie, woo leen pour que ne waa ji woo chef de village bi pour que ne nañ delloo carte d'identité yi pour que ne seen i borom mun a dem voté. Ba biñ koy delloo sax am na ñu xam ne demuñ voté ji. Mais loolu du ndigalu président de la République, ndigalu njaboot gi la. Njaboot gu nekk am na ñu jub, am na ñu jubadi. Kon jàpp naa ne loolu duñ buñ ko adressé APR, parce que nit ku nekk ak ni ngay defee sa vie privée la ak ni ngay doxee, mais président loolu yoonam nekku ci. Li ëpp solo ba ëpp solo mooy képp ku xam ne bëgg nga dagaanu baatu askan wi, nga dem wuti ci parrainage. Soo amee parrainage, jàpp naa ne réew mi réew démocratie la, du lu neex waaye rek jug def, dafa am lu ko tënk, mooy loi. Loi boobu, institution boobu tënk ñu ñun ñëpp, moo tax dañ ci war a basé wu xam ne président mënul jalgati loolu. Luñ fi fekk la, te liñ fi fekk dañ koy jëmmal, te président ci loolu lay dox 2012 ba léegi pour sénégalais yi nekk ci condition yu baax.
Bu ñu desee ci élection yi ba tey, naka ngeen di waajale seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy investiture député yi?
Waa investiture député yi rek, li ma wax mooy Yàlla dogal na tey Koungheul am nañ patron département muy Aline Badara Ly mi nga xam ne moo gagné Mayacine Camara. Ndax dama ko waxoon bi ñu président di recevoir daaw ci weeru koor bi, woowuñ Aline Badara Ly ci audience ba. Bi ma génnee leeral, yow yaa ma dalal. Bi ma ñëwee ma ne leen Aline Badara Ly buñ ne président mun na gagné local yi te woowu ko, nax na boppam, parce que Aline Badara Ly xamoon naa dooleem ak tolluwaayam, yaakaar naa juumuma si woon. Moo tax bii paatam président su ma dégloo du si juum, parce que jàpp naa ne madame Socé mooy gañeel département bi, te Aline Badara Ly ak madame Socé ñoo ànd.
Tey foo gis Alioune Badara Ly, gis fa Socé Diop, ñoom ñaar ñoo bokk xalaat, ñoo bokk ànd. Su fekkente ne tàggu na président, sukkandiku na ci ndigalu, ci yaakaaru Alioune Badara Ly ak Socé Diop Dionne, dina gagné département bi ci sans problème. Mais su fekkente ne jéem na dugg ci ay lobby, ñi naan ko diw la wala sans la, mais bu ñooñ joxee seen choix, kuñ choisir kooku mooy gagné département bi. Loolu moom ku indi kaamil ma teg ci, parce que ñoom ñoo am majorité ci département bi. Alioune Badara Ly, c'est le meilleur, parce que dafa gagné nag 24 bureaux de vote, daf ko dóor. Ku def loolu te député bi mu ngi ci woon, Mayacine mu ngi ci woon, mu boole leen ñoom ñëpp, dóor leen ci 24 bureaux de vote au niveau du département de Koungheul, gagné wuñ benn bureau de vote. Mais kooku dafa am majoritaire te jàmbaar la. Bu ko président dégloo, boole ko ak Socé, ne ko Alioune Badara Ly tànnal ma benn góor ci département bi. Alioune Badara Ly xam na li xew ci département bi, parce que politique am nag, li mu investir yëpp daf ko def ci département bu Koungheul, te defantuwu fa, daf fa def ak doole ak moyen, xam département bi, maîtriser ko. Suñ ko dégloo nag ci xalaatam, yaakaar naa ne fi muy tegal président, président du ci am défaite, te ñun tam duñ ci am défaite, te dinañ ci am satisfaction boo xam ne dinañ liñ soxla ci renforcer liste bi au niveau national, dinañ ko am.
Ca département bu Koungheul la ñuy des ba tey. Gis nañ ni Koungheul am na ay maux yoo xamante ne mu ngi koy souffrir bu baax a baax, ay jafe-jafe yoo xamante ne askan bi ñu koy dund. Mu nekk loo xamante ne gis nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy politique yi, ba léegi andiwuñ ci ay saafara. Tey jii, lan moo war a nekk taxawaay yooyu politique ca département ba?
Mooy que ne ñu saafara yi, lu tax mënul nekk yëpp, mooy que ne ñiy wàcc ci base bi, yor base bi, muy la jeunesse, dañ leen a négliger. Parce que tey responsable Xëyum ndaw ñeeg yëpp.
Ndaw ñeeg. Yoon yeeg.
Yoon yeeg yëpp. Xëyum ndaw ñi moom, ñu ngi ciy sant sunu ministre, sama patron Abdoulaye Seydou Sow, parce que tey jàpp naa ne 1960 ba léegi, li mu def ci départ région de Kaffrine, musuñ am ministre bu ko def. Boo doon wër tey Sénégal, nee naa bu fekkoon premier ministre bi ñuy wax dañ ko doon choisir ci am majoritaire, taxawu jeunesse bi, defar sa département ak sa région, Ablaye Seydou Sow kenn gënu ko mérito poste premier ministre. Parce que nag moom rek ngay gis seul ministre buy dem ci région am, nga jàpp ne président de la République moo fay ñëw, parce que ndaw ñi dinañ génn, dinañ ko accompagner. Ba soo ñëwee yow da nga naan sax est-ce que du Macky Sall la ñuy tertu, parce que loolu amul ku ko am ci gouvernement Sénégal instant bi, moom rek moo ko fi am ci région am. Bi coow li jógee yëpp ci temps wu problème Ousmane Sonko bi, déggoo ci Kaffrine ba léegi, jusqu'à présent dafa maîtriser région am, am taxawaay bu am solo ci xëyum ndaw ñi. Waaye des na, des bi mooy que ne nay déglu ay ndaw, gën a wàcc ci base bi, waxtaan ak ñuñ, parce que démb, barki démb, dégg naa ñu koy songu ci région bi, di ko attaqué ne bi mu ñëwee ci parti bi dafay jaxase, dafay dóor ñi, làq ñi. Mais loolu jàpp naa ne président de la République mi ko teg jox ministre waxul loolu, parce que président bi ñu dajee, bi mu ñuy recevoir, ne Ablaye, indiwuma la ci sama kër nga di ma ko tasal, sant ko, gërëm ko, ne ko dama laa yéex a indi kay ci kër gi ndax dag maa defaral. Bi muy def tournée bi nii, jógee Daaka ñëw Kaolack tam, wax na lu am solo. Bi waa Kaolack yi ñëwee di indi biir wi, def na leen da ngeen war a waaf, dafa dal seen kaw na leen da ngeen waroon roy ci Ablaye Sow, ndax moom mooy ministre boo xam ne dafa gagné région am, amul benn problème. Yéen ngeen ñaata DG, ñaata ministre ñoo nekk Kaolack, ngeen perte Kaolack, kon war leen a ñëw di am benn lu ngeen di def. Kon jàpp naa ne comme président de la République bi am tout ce qui est information ak renseignements généraux yi, mooy toog di tagg Ablaye Sow, xam na li Ablaye def ci région bi. Ñuy gërëm Ablaye, di ko wax ne na gën a bu mu defante. Waa liggéey bi des na, des bi mooy il faut que mu defaraat cabinet politique am, parce que cabinet politique bi moo des, parce que il faut mu am muy déglu tam ay nitam, parce que affaire bi li may wax rek, Yàlla moo mu foo dem Yàllaa nga fa, mais Yàlla dafa partagé, wàcc ay wàll yu ay xutbu samaan, ay yonant. Kon moom tam mënul matale lépp, na partagé ak ñun ñi nga xam ne wóolu nañu, dugal ñi ci cabinet am, di ñuy waxtaan ak ñun, ñu mën a dem wàcc ci base bi.
Déggee ngay wax, dafa mel ni amoo leen affinité yéen ñi, wala déggoo leen ak moom.
Non, si, non, déggoo nañ, mais côté politique bi daf ñu desee déglu ci côté politique, parce que ñun politique rek la ñuy def, 100% politique. Ñoo ànd, mais xam nga nit da ngay dem ba doyloo sa bopp, fàtte ne bi ngay dem di wuti da nga àndoon ak ay nit.
Kon daf leen beddi, délaissé leen.
Non, beddiwuñu, mais dañ bëgg mu ñuy déglu tout le temps, parce que coow li ne ci région bi, ñun mun nañ ko régler sans autant que muy dem ci média yi wala muy dem feneen wala muy yegg ci moom, parce que ñun ñoo nekk ci groupe WhatsApp yi, ñoo nekk ci Facebook, ñoo nekk ci réseaux sociaux. Kon bu ñuy déglu toujours, ñu koy jox information yi am, muy recevoir les personnes bi nga xamante ni frustré wu na wala am na problème, muy maire bu xam ne demoon na localité am perte, yaakaar ne ministre bi moo monté ki tax mu gagné, te fekk yooyu yëpp amul.
Genre problème la.
Parce que mooy maire yi nga xamante sa comme sama saar gi demee woon liste parallèle. Xam nga man bi may dem liste parallèle, sama maire bi ñëw na sax na ko dàqal kii, parce que daf ma bëgg a xeex. Mais Ablaye nit la ko xamante ni dafa nekk produit démocrate, comme ni mu koy waxee, ci démocratie la juddoo, ci la màggee, ci la yaroo. Moo tax mu bàyyi woon ma ma dem ak sama liste. Léegi nag ñi perte dañuy jàpp ne ministre moo leen monté, te man Yàlla xam na ne ministre bi ñaar dërëmam lekkuma ko ci campagne bi.
Parce que daf ma doon xeex ba ñëw di jàppale maire bi ma nekkaloon. Kon jàpp naa ne du gis choix wu président de la République muy humilier président de la République. Kon choix bi président defoon, le ministre doon soutenir. Amaana, comme ni ma ko waxee, élection locale yi du élection nationale, élection gox-goxaat la. Nit ñi ñoo jàpp ne doyal nañ ci ki fi nekk, ñu changé et puis et tout. Mais du ministre moo def problème boobu. Loolu nag lañ koy attaqué, mais dama bëgg ñu dalal seen xel, xam ne Ablaye li ko ñor mooy liggéeyal son excellence président de la République. Li ko ñor mooy jàppale askanu Kaffrine, parce que boo waxee mu ne la man awma opposant, awma adversaire, li ma am mooy fexe ba ndóol gi ne si Kaffrine jógee fi. Te loolu def na ko. Tey boo xoolee presque mille et quelques emplois jël na ko ci jeunesse su Kaffrine, ci xëyum ndaw ñeeg ñeneen ak ñeneen. Donte la Sénégal yëpp a ko bokk, mais fàttewu ci fa mu dëkk, jàppale na jeunesse bi benn ci man promouvoir ay jeunesse, jox leen ay responsabilité. Kon jàpp naa ne bu ministre yëpp defee noonu, directeur yi def noonu, ñu ànd si ànd nekk benn, fàtte seen bopp. Parce que xam nga nag lan mooy problème APR? Dañuy pertaat, maa koy waxaat fii, maa ko sañ a wax. Élection yi dañuy perte élection député yi législative.
Dañ koy ñàkk.
Dañ koy ñàkk. Te buñ ko ñàkkee, président bu boobaa dana leen bàyyi ñoom ñu seet fan la ñuy yegg ak seen gouvernement, parce que du président mooy perte de, ñoom ñooy perte. Parce que nañ bàyyi di wax man man, fàtte président. Dañuy toll foo xam ne waratoo wax man. Xam nga man nee naa la su ma neexoon ma ne man, mais dama bëgg parti bi, bëgg parti bi gagné, moo tax ma ne nañ investir madame Socé Diop Dionne, parce que mooy candidat bi gën te mooy gagné. Kii gagné 2017 ñëw gagné la 2022, poste perte poste directeur am pendant 200 et quelques responsable, bu ñu ko fi def dootuñ la dégg.
Jàpp nga ne bu ñu investir keneen koo xamante ne du madame Socé Diop, da ngeen di lajj élection yi?
Dañuy lajj, te bu boobaa dañuy génn def suñu liste.
Dem arène ba.
Waaw.
Dem làmb ja.
Waaw.
Daanu te àggagoo leen.
Yàgg na, te bu boobaa man du ma bokk si ñiy daanu de. Damay génnaat opposé wu leen de, parce que nag munuma ni ma defoon si élection législative. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Man bu may def politique, askan wee tax may def politique. Askan woowu nag du ma seetaan ñuy souffrir, te ma xam ne lii su ma ko waxee muy njëriñu parti bi di njëriñu askan wi. Njëriñu askan wi mooy que ne ñu porté loo combat bi ñi nga xam ne mun nañ gagné, mais ñi nga xam ne def nañ leen député 7 ans munuñ gagné seen bureau de vote, di ba di jaay taar, di jaay affaire, kooku boo ko investir da ngay perte. Département ak commune du benn, te commune bi, département bi neuf communes la, commune bi yow rek yaa fi nekk. Ñu investir la tête de liste, ñu parti bi ngi lay doog a investir, nga perte sa bureau de vote, nga bëgg ñu investir la député. Mais na dem nekkaat suppléant, Socé porté combat bi. Suñ paree président xool lu muy jox Socé mu jox ko ko, Fanta continue nekk député am, loolu bañuñ ko, mais dañoo bëgg parti bi gagné.
Ñu wax ci actualité bi, El Hadj Malick, parce que gis nañ jamono ji coowal Sonko Adji Sarr, audio yoo xamante ne mu ngi fuité, ñu ci dégg kenn ci yéen, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar di Mamour Diallo, amoon coow ak Ousmane Sonko ci mbirum 94 milliards yi. Ñu ne loolu moo tax tey jii mu ëlbatiku di complot Adji Sarr ci ay audio boo xam audio sax la ñuy wax boo xam ne fuité nañ, waaye waa kër Sonko yi nee nañ yor nañ yenn audio boo xamante ne ay bés yu jot, ay bés yu ñu dëgg ma dinañ ko génn. Tey jii boo gisee loolu, est-ce que du dëggal mbirum complot mi ñu doon wax ci dossier boobu?
Non, mun na nekk complot ñoom seen biir ñiy xeex, parce que nag asu.
Xanaa bokk APR?
Non, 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 bokk naa APR, mais problème bi du problème mu APR, problème mu entre nit ak nit la.
Da nga bëgg wax El Hadj Malick ak Sonko la, waaye yoonu président Macky Sall nekk ci yoonu parti bi nekk.
Non, yoonu parti bi, ku si tudd APR da ngaa tooñ waa APR, ku si tudd Macky Sall da nga koo tooñ, ku si tudd Mamour Diallo nag, entre Mamour Diallo la ak Sonko, ñoom ñoo xam ak Adji Sarr. Parce que ba Sonko di accuser Mamour Diallo si 94 milliards yi, ñun fekkee wuñ ko, du parti APR la accusé. Turu Mamour Diallo la plainte, mais plaintul Benno Bokk Yaakaar, plaintul Macky Sall, dafa plainte Mamour Diallo ci 94 milliards yum luubal. Donte la nag Macky Sall la ko joxoon ay responsabilité, Macky Sall déglu loolu, déggu ko, sanctionné Mamour Diallo. Kon jàpp naa ne Macky Sall mënul bokk ci complot bi. Su bokkoon ci complot bi, day continuer di dooleel Mamour Diallo, yoon du ko mën a topp. Mais dafa jël Mamour Diallo sanctionné ko kat, bëgg yoon def liggéeyam, yoon a ngi def liggéeyam. Sonko na nangoo dem wuy ji yoon pour que ne yoon def liggéeyam. C'est-à-dire yow la du yow. Wax dëgg yàlla, boo demee ci yoon, jàpp naa ne nag am nañ justice boo xamante ni tëddee nañ njaaxaanaay, te wax dëgg yàlla dinañ jaar fi nga xam ne lañ war a jaar ba dëgg feeñ. Bu dëgg feeñee nag, muy côté Mamour Diallo, muy côté Sonko, nañ ko nangu, waaye nañ ci génne Benno Bokk Yaakaar, nañ ci génne président de la République. Président de la République talul complot. Xam nga complot ban la tal? Mooy defaral ñu stade, defaral ñu arena, defaral ñu TER, defaral ñu BRT, jël àll bi nga xam ne ni amuñu woon ndox, mu ut fa ay forage, defar leen courant, ñëpp nekk ci jàmm. Loolu mooy complot président Macky Sall. Donte la ñu ngi koy jiiñ ne dafa leb xaalis bu bari, mais su ko lebee askan wi gis ci seen bopp. Boo demee ba fa ma dëkk tey, sama dëkku nataal bi nga xam ne fa laa dëkk, matul 35 maisons, te tey courant am na fa, ñu ngi fa wàccee benn centrale. Feneen ak feneen noonu, ndox am na fa. Ci teenu 80 mètres lañ doon root, tey ñuy root ci robinet, dugg sama néeg xel robinet, te ay néegu ñax lañ fa ma dëkk.
Loolu mu am ci fierté, am ci mbégte. Te loolu foo dem ci Sénégal noonu la fa président Macky Sall def. Nga dugg Dakar gi, autopont bu lépp pare. Man am naa sama xarit yu jógee woon Paris, ñëwoon seetaan ci match Sénégal Égypte, mais nee nañ ñoom bi ñu wàccee Sénégal, wàcce aéroport, ñëw dugg ci terre bi, dugg ci stade bi, dañ ne nekkuñ Sénégal. Parce que jàpp nañ ne dañ naan est-ce que ñun beneen Sénégal lañ ne wala du Sénégal, parce que dañ jàpp ne ñu ngi France ba léegi. Bi ñu duggee ci stade bi, stade olympique bu France lañ gis. Bi ñu duggee ci terre bi la ñuy dugg, France lañ gis. Loolu la Macky Sall di daw guddeeg bëccëg, suba ngoon ak ñu mu àndal. Problème Macky Sall yëpp mooy que ne mag ñim jël, man dama koy wax, mag ñim jël teg ko ci seen wet, na leen bàyyi ñu dem noppalu, mu xool def gouvernement APR.
Est-ce que mag ñi bëgg nañoo noppalu?
Non, mais nag xam nga ku dund ak Senghor, dund ak Abdou Diouf, dund ak Ablaye Wade, wax dëgg Yàlla, àdduna kenn mënu ko matal. Da ngay dem nga toog tey di ko conseil, di ko digal, mu jël ay ndaw responsabilité leen, ñu mel ni ñoom Aly Ngouille Ndiaye. Tey kenn mënul wax ci Sénégal te tuddoo Aly Ngouille Ndiaye ci personnalité, ci dignité, ci gore, ci mandu, ci bëgg réewam, bëgg fam dëkk Jolof. Non, mais xale la ba léegi, parce que mu ngi ci 60 et quelques par rapport ak ñi nga xam ne ay 80 lañ. Te sa Aly Ngouille tey am na histoire ci Sénégal bu xamante ni lim def au niveau des ministres de l'intérieur, taxawu askan wi ci couvre-feu bi, ci Covid bi, ba teg ko ci yoon. Jàpp naa ne ku toll noonu waroo ko sànni, ku toll ne Amadou Ba waroo ko sànni, Mimi Touré, Omar Youm, ñoom ñëpp jàpp naa ne bu leen delloosee, defaraat toogaayam, indi leen ci wetam, ñooñu duñ def politique politicien. Politique pour intérêt Sénégal la ñuy def, mais pas politique politicienne. Loolu nag moo ko manqué, mais su xoolaatee ñi muy choisir, yaakaar jàpp naa ne de réew mi dina yoon bi mu tegee baax na, mais dina gën a baax.
Scandale yi bëri na biir APR, bëri na tam ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Beneen boo xam ne xëy nañ ko tey, amoon na fi sax muy coowal faux bi ak député bi nga xamante ne moom mooy Seydina Fall Bougazelli. Tey jii gis nañu procureur bu yees bi, doyen des juges bu yees bi, nee na dossier boobu da koy jël tegaat ko ci taabal ji. Est-ce que waa APR tamit li nga xamante ne moom lañu leen di tudd ci ay scandale bëri na, est-ce que loolu du ternir li nga xamante ne moom mooy seen réputation?
Non, du mënul nekk, mënul yàq suñu réputation, parce que nag non, ñoo yor nag bi, ñëpp bëgg ci nag bi pour cëru, kon faaw coow li topp ñu. Mais coow li nañ ko teg ci nit ki ak vie privée, mais pas ñu teg ko ci politique APR wala ci président Macky Sall. Parce que problème bi mooy que ne sénégalais yi nañ bàyyi di jël mbir mi di ko yóbbu ci politique bi, parce que aso li nga.
Bu ñu demee ba gis député boo xamante ne da nga toog biir Assemblée nationale, war fa teewal sa askan, sensibiliser leen ci yenn sujet, ñu lay dégg ci ay bassesse yu mel ni ay trafic faux billets ak yeneen ak yeneen. Bu boobaa askan dinañ posé wu ay questions, wax aussi ci li nga xamante ne moom mooy.
Mais loolu du jikko Macky Sall, du jikko Benno Bokk Yaakaar. Loolu xam nga lu ko olof di tuddee tas yaakaar. Parce que président amoon na si ñoom yaakaar ne bu leen investir dinañ ko defal lu xam ne askan wi dinañ ci gis seen njëriñ. Président am si ñoom yaakaar ak kóolute, jàpp ne ñii kat am nañ qualité bu baax, mu investir leen wala mu def leen député, ñu tas yaakaaram. Loolu mooy baatub tas yaakaar, mais pas ñu bël ko bëgg ko jël ne Bennoo la wala président Macky Sall. Loolu baatub tas yaakaar la tudd mooy si olof, parce que dañoo tas yaakaaru président de la République. Parce que président ku ko gis si comportement am, si dignité am, si ngorom, ci fullaam, ci faydaam, ci doxinam, nga xam ne du dox si lu ñàkk fayda. Li ko yitteel yëpp mooy pour Sénégal tege ci yoon bu baax. Te jàpp naa ne bi mu ñëwee 2012 ba léegi, Sénégal a ngi ci voie boo xamante ni au niveau national foo dem fekk fa Sénégal. Parce que li koy firndeel mooy que ne Yàlla boo bëggee dimbale say jaam am yërmande si ñoom, Yàlla da lay indil ay xéwal. Indil xéwal moo tax gaz feeñ, pétrole feeñ, ñu gagné Coupe d'Afrique, war a demaat Coupe du monde. Ça veut dire que loolu yëpp il faut ñu nangul ko ne président borom wërsëg la, nit ku baax la, te nit kuy liggéey la pour Sénégal, pour réewam. Mais nag gis nga asu, li ne si man nekkul si yow, li nekk si yow nekkul si seen PDG bi, parce que nit ku nekk ak jikkoom, parce que nit ku nekk ak sa vie privée na ngay dundee, yow yaa xam. Mais loolu nañ ko jël bàyyi ko ci nit ki kese ak digganteem ak bëgg-bëggam, mais buñ ko jël ko attaché ko ci parti bi wala ci Benno Bokk Yaakaar wala ci président de la, parce que man li may def nii tey man la engagé, du président Macky Sall. Te peut-être su ma fi waxee njaaxum, du président ma ko waxloo, parce que gisuma ko. Su ma fi defee njaaxum, du Ablaye Sow ma ko waxloo, parce que tàgguwuma ko bi may ñëw, yëguma. Dama am sama xalaat ci réew mi, am sama bëgg-bëgg, noonu laa koy amee ci dund bi may dund, muy ci sama lekk, muy ci sama naan, muy ci sama tëdd, muy sama solin, ni may doxee. Parce que bëgg Ablaye Seydou Sow du bëgg-bëgg président de la République. Kon jàpp naa ne bëgg-bëgg yooyu yëpp nit ki la daal moom ak bëgg-bëgg, mais du nit ki ak président Macky Sall wala nit ki ak Benno Bokk Yaakaar. Nit nag la muy dund moom la concerné.
Voilà, mu ngi noonu, El Hadj Malick Guèye lañ dalal ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bu am solo. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waa, kàddu gu mujj gi di leen sant, di leen gërëm rek, di gërëm seen site internet bi mooy Sunugal 24. Ngeen di def liggéey bu am solo, parce que jàpp naa ne bokku leen ci journaliste wala site yi nga xamante ni Dañuy dox ci ay lobby wala ay intérêt personnel wala diw, parce que xaalis indiwuma fi, daraja indiwuma fi. Da ngeen jàpp ne rek am na lu xam ne su ngeen ma tàllalee seen micro ma wax ko, mu nekk njëriñu Sénégal, nekk njëriñu askan wi, pas njëriñu président Macky Sall, parce que li ngeen da ngeen fi nekk pour askan wi. Jàpp naa ne bu doon Macky Sall rek la, du ngeen ko gis, peut-être du leen taxaw, mais da ngeen bu ngeen koy ubbi, da ngeen am benn vision bu ngeen gis ne ñun kat war nañ mën a taxawu askan wi, di def ay communication yu xam ne dina jural njëriñ askan wi. Ndax li ñuy def tey, ba ma gisee ngeen reprendre sama article bi nga xam ne dama ko def ngir intérêt Koungheul, ngir intérêt parti bi, ngir intérêt national, ngeen reprendre ko, jàpp naa ne taxawaay boobu ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di leen ñaax ngeen continuer ci dynamique boobu. Personnel bi fi nekk, Yàlla yokk ko, ngeen dem ba bokk ci télévision yi nga xam ne ni dañ leen di seetaan international. Di la gërëm yow tam, nga nekk femme bu xamante ni jàmbaar nga, sa liggéey da nga koy def ni nga ko war a defee, am ci fulla, am ci fayda. Di gërëm seen PDG, mu nekk nit ku baax, nekk doomu Saalum, am jom, am fulla, ñëw fii di daan dooleem, di wane xarañeem ak njàmbaarteem, parce que loolu fierté la ñun ñi dëkk Saalum. Di wax ne waa Saalum yëpp nañuy jaar fii di jàppale ki nga xamante ni tey bu télévision bi tàkkee ñu ne boromam PDG Saalum la dëkk. Loolu fierté Saalum la, kon waa Saalum nañ ci jàpp bu baax a baax.